Tradipraticiens yi ñëpp ñëpp xam nga nu ñu war a def fi jamono jii. Jamono jii ziar bi tradipraticiens yi ñoo ko waroon a def. Tradipraticiens yi ñoo waroon a dajaloo ñoom ñëpp. Bu na ñëwee nañu lànk bu ñu leen tegal chaise, nañu lànk bu ñu leen lalal muket, nañu tàmbalee di raam ca taliba ba fii. Bu na ñëwee Thierno Moule the King toog fii, kenn ku nekk raam jox ko loxo ni ko aslamtu nafsi, jébbal naa la sama bopp. Nanu noppalu, nañu noppalu. Yàlla li muy def def na ko ba pare, Yàlla may na ko te dootu ko nangu. Wax naa li wax nga xam ne duñu ay sànq, wax naa ni Thierno Moule yéex naa intervenir. Ah, jinne yi xaw nañoo tas Sénégal, xaw a tasaale Gambie ak sous-région bi. Ah, waa Gambie xam nañ li may wax. Thierno Moule yéex naa intervenir laa wax.
Ziar di leen jox seen wàccuwaay ci saa su ne. Tey nag ñu ngi gis ngeen vidéo bee jàll, muy xale bu góor bii nga xam ne dafiy ñëw di def traitement. Comme li may wax ci saa su ne, du ñi ngeen di gis ci vidéo yi kase ñoom ñooy faju, mais am na ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw ànd ak ay dëmm, ay jinne yu bon yu nga xam ne ay sayaatin dañ leen di topp, di leen rube, di leen sonal ci saa su ne. Kon nag xale bu góor bi bokk na ci, mu amoon ay jinne yu agressif, jinne yi nga xam ne dañ koy sonal, di ko def loolu lépp loo xam ne dañ koy tere lu bon ci àdduna. Kon nag mu ngi noonu, heure bu fi ñëwee nag day songoo di wax. Kon nag lu moom comme li nekk ak moom, bu dugg see ci kër gi rek da koy ruube muy tàng, macha Allah. Ba bërki dem gis nañ ko mook Jóob lu ñu jëflante fii, macha Allah. Du moom sax, ndax moom la ñuy gis ñun nga xam ne suñu dimension yeggul ci jinne, waaye mu lëmbe fi def fi lu nekk. Léegi nag ñu jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy yaayam, macha Allah, ndax boo ko xoolee am na tane bu baax a baax. Kon ko moom mi nga xam ne moo fi daan ñëw doon nekk ak malaatam, mën nga ñu wax rek soxna si, si traitement yi moom fan la toll?
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal kilifa bi gudd fan ak wér. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax, ndax Thierno ba ma ko xamee duggee fii ak léegi aw ma ci rëcc rëcc. Man avancement laa fi am benn. Ma ne kii sama doom la, te ku ne xam ne doom ci buccit lañ ko daggee. Avant may xam Thierno damaa wóor àdduna ba sonn. Sama benn dëkkandoo moom mos a wax ne yóbbu kër Thierno Moule. Man kan mooy Thierno Moule? Mu ne nga juddu ci dëkk bi maa ngi te xamuloo. Ma ne ko xaw ma ko. Mu ne ma kaañ dem suñu kër, ma tàppe YouTube. Mu tàppe YouTube wan ma. Mu ne ma boo demee na la xale yi tàppel sa portable nga xool. Ba ma xoolee YouTube benn yoon rek, daf mel ni Yàlla suñu borom daf ma ne yóbbu sa doom ji foofu mu am jàmm. Ma ñëw, xale yi won ma vidéo yi, ma xool ko sama kër, wax ko sama borom kër. Mu ne tey de yorogo ma lu ma ne ko waaye dinañ ko lijjanti su weer wi deewee de incha Allah dina dem. Boobu Thierno mu nga parcelle, ñaari magam yu góor la àndal, mënuñoo fexe ba jot ci. Ma jëndal ko tiset, mu sol tiset bi, xëy génn ñëw rek. Ma ne ko ana mbubb mi? Mu ne ma sànni naa ko. Ma ne ko sànni? Mu ne ma waaw. Ma ne papa, xam nga lu ma bëgg, comme laajaat laajtewaat naa ñu ne ma toxu na Cambérène, may dama sama bopp. Sama premier ñëw fi ci kër gi, ba ma ñëwee dugg gis Thierno, daf mel ni Yàlla suñu borom dafa dugal sama bopp bi sa doom ji boo toppee fi dina wér, te am naa ci yaakaar yi, ndax xale bi nekk na ci sama biir nekk at Yàlla un an ferme, tàngaay di bëgg rey nit ñi, day dugg biir nekk sangu mbàjju, su génnee biti rek sawi la def, du wax ak kenn, di waxtu rek. Yooyu yëpp deñ na. Su bëggee lu mu lekk daf may ñaan ma def ko mu dem jënd, du ñaan kenn nag, man rek. Surtout yërëm tilimee man lay ñaan ko mu fóot ay yërëm ba mu set. Kon nag maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax nii mu mel nii bu dee am nit am na seetlu xamoon ko fii dina xam ne kii changement bu rëy am na ci moom. Magam bu góor mu ngi ci kër ga, dafa mos a yëngu foofu, ñun xamuñu, mu yëngu rek di ruube ci kër gi, mag ji jàpp ko dóor ko. Mag ji bés bi mu ko dóoree ba tey ba fi may wax ak yow tey newul alhamdulilah, loxo yëpp a yàqu. Léegi léegi laa koy wax Thierno, yaa ngi dégg, fekk ba ma ñëwee ma wax ko Thierno, mu ne ma bu leen ko dóorati, na nga wax say dëkkandoo ak ña nga dëkkal, kii bu yëngoo du moom moo yëngu, li nekk ci moom moo yëngu, te bu yëngoo ngeen bàyyi ko mu wax, bu sonnee dana nopp, mais bu ko kenn dóorati. Kon nag damay sant Yàlla Di sant Thierno Moulel mi, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak sutura, di ñaan Yàlla suñu borom yaakaar gi ma am ci moom, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, mënuma ko fay. Lii ci kanam nag rawul li bët, ndax man gor laa, te gor ku ko defal lu baax fay ko. Sama doom ji man xam naa ne am na changement bu baree bari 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 bari. Man daaw ma ñaan, su may wax ak moom du ma wuyu, su ma waxee moom daf may wuyu. Samay bagage yi may jaay sax, bu ma ko ne bàcc kaa yóbbul ma ndox mi tali bi, moom may roñal bagage yóbbul ma ko. Kon nag sant Yàlla.
Bu njëkk daana ko def wala daaw ko def?
Daaw ko def, daawul def dara. Sooy wax moom du la faale. Samay ndox yi may jaay ak samay bagage yi may saas di yóbbu fa may jaay, su ma jaaxlee ba xaw aw ma ko ma yóbbul, moom laay wax yóbbu, mu roñ yëpp yóbbul ma. Kon nag alhamdulilah.
Yim daan def di jote ci kër gi yooyu.
Yooyu yëpp wàññi na. Waaw, wàññi na waxtu yi bu baax, mais léeg-léeg nag mu yëngatu, xam naa ne garab yee ko yëngal. Léeg-léeg mu yëngatu, mais xam naa garab yee ko yëngal, mais heure bu laalee garab yi moom macha Allah. Léeg-léeg tam mu xëy rek nga ne ko ay laal sa garab rek, yow moom buy waxee rek nga xam ne kii du moom mooy wax, ne la laalu ma. Suñu rendez-vous bi paas, dama ne ko nañ dem, dañuy am rendez-vous tey, mu ne ma demuma kër jàmbur, nanguwul tudd Thierno. Su ma ne kër Thierno, mu ne ma kër jàmbur demuma fa. Man ma xam ne carrément sama doom ji du moom mooy wax, dañ koy waxloo. Kon nag sant Yàlla bu baax a baax, di la ñaanal yow Yàlla suñu borom, Yàlla jubale ma ak yow. Wax dëgg Yàlla maa ngi ciy gis changement bu baree bari bari bari. Waaw, wasalaam, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal Yàlla suñu borom yokk la ba nga yokk ko, yokk sa leer, may la wér ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf, yow kenn mënu laa fay, lu la fi waay jox rek addiyee la jox, mais amoo kenn amul sa pay, kenn amul sa pay so.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ngeen dégg intervention soxna si, waajur la, waajuru xale bu góor bi toog la mu indi woon ko nag. Dégg ngeen lam wax yëpp, liñ naan nettali ci làmmiñu borom. Kon nag dañuy daal di tourner ci sang bi. Noo tudd yow?
Bàcc.
Bàcc nan?
Ba.
Bàcc Ba. Dégg nga li sa yaay wax, loo ñu ci mun a yokk?
Sama yaay li ma wax yëpp, su ma wéetaatee damay gën a sant Yàlla. Waaw, ndax fi ma toll nii xam naa ak ni ma toogee nii, xam naa maa ngi gën a sant Yàlla bu baax. Waaye maanaam gën a dëggal nit ñi tamit. Ni nëbbatuma si Thierno, ni may wéetee di ko yéene sama jàmm ak sama expérience, ak sama xel mu dal. Te du ma dem ba wéet tamit di def di xaar yéene bi fii nii. Kon ma teel ko, ma toog ko wax ko fii nii. Mënuma wax nag, wax bëriwul. Waaw, li ma sama yéene rek mooy maanaam même tey, même bu fi milliard duggoon tey ma waroon ko moom, man li ma yéene woon rek, man damay ñëw wax ko. Mooy sama li ma bëgg rek. Loolu moom moo fi indi. Dina respecté garab yi, respecté suuru bi. Parce que garab yi tamit li ma si gis tamit dama koy wax. Su même bu ma sentiree ni sama am na lu ma jàpp sax, su ma diwoo garab yi rek, day mel damay nekkaat.
Waaw, nañ taxaw foofu. Nga ne am na loo même boo sentir, lan nga daan sentir?
Waaw, dama doon sentir ay yaram yu metti, mais day deñ, day mel ni genre feebar damay ñëw, mais damay hésité. Moom loolu du moom. Mais après day jékki-jékki rek tenewaat. Du yàgg. Du mun naa ne du moom daal. Day jàpp yaram yi bu mu metti, xam nga, mais après day jékki-jékki rek sedd. Mel du dara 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 daluma. Mais su ma diwee garab yi moom, ma xam ne tàng instant yii nii war naa diw garab. Su ma ko laalee rek, man damay sentir ni nekk naa. Comme ku songu ñaa peg saa bu féex. Man garab yi noonu la may def. Après su ma diwoo ba mu wow rek, su woowee rek, ma fëgg garab yi ba mu set. Fëgg pëndax beeg yooyu, fekk dugg na sama yaram ba mu pare. Après ma tëdd nelaw. Ma sant.
Donc fii ñuy wax nii actuellement, lan ngay yëg?
Fi mu ne wax nii, maa ngi jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla musal seytaan ak coow. Ndax coow lu tax ma ñaan loolu mooy dal. Dal boobu laay ñaan Yàlla na Yàlla musal si seytaane. Musal ma si coow, musal ma si wax. Ndax loolu moo may indiwaat, loolu laa sentir. Loolu laa xam ne moom mooy gën a mën a indiwaat sama xel. Wàññi coow, dal. Su ma meree sax ma dal si sama mer boobu noonu. Ba Yàlla mayaan ma xolu ñëwaat. Noonu laa noonu tey xol boobu laa am waxee quoi. Waaw.
Yow ci àddina, maanaam lan mooy sa activité? Da nga daan jàng métier wala école wala lan ngay def, ban activité ngay def ci àddina?
Man activité bu mu mujjee def si côté liggéey, ambulant la woon, ambulant laa mujjee def.
Marchand ambulant.
Waaw, sama papa moom ma joxoon xaalis. Man ma def départ bi. Après si laa arrêté.
Ba ma arrêté léegi, après defatuma dara. Xanaa doon topp si football yi, match yi, affaire yooyu noonu.
Da nga daan football?
Football, waaw.
Ban poste nga daan football?
Excentré.
Excentré gauche wala droite?
Gauche droite laa am joué.
Gauche droite. Football nga nawetaan kon?
Cadet benn année laa joué.
Ban année?
2017.
Ban équipe?
GAD.
GAD.
Waaw.
Très bien, voilà. Mais fi mu ne daal yaa ngi sant Yàlla bu baax.
Fi mu ne nii maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Très bien, voilà. Dégg ngeen témoignage yu yaayam, dégg ngeen moom tamit mu ñëw dëggal li yaayam wax, nettali ci làmmiñu borom. Nee na mu ngi sant Yàlla bu baax, am na lu mu doon yëg, wax na ko. Nee na fii mu toog nii mu ngi sant Yàlla parce que yëgatul dara, te bu yëgoon dara tamit, bu laaloon garab gi dafa yëg ne daal dinay am tan. Sëriñ bi, dégg nga témoignage yu waajur bi, dégg nga témoignage yu doom ji, patient bi. Loolu nag defe naa ne lii soxna si wax rek ne kenn amul sa fay, ndax lii nga xam ne ni tey jàppale nga ko ci doomam, nee na amul lu ko mun a wecceeku. Xanaa kañ ñoom àddee sax lañ koy tuddee, waaye nag am doom bu góor ak moom ni mu wax ne doom ni mu saxee ci butit, tey mu nekk ci buntu àddina war ko dimbale muy yaakaaram, tey mu am lu ko dab tey vraiment ñu dem ba tey ñu gis ko nii, vraiment moom amul dara lu muy def lu ñaanal la Yàlla. Donc dañ lay jox kàddu gi.
Macha Allah, doyen, ñoo ngi sant suñu borom bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi lay nuyu, di nuyu soxna Ngone, di nuyu Alseni Silla, di nuyu soxna si aussi, moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñoo ngi am kontaan ak mbégte, macha Allah. Dégg nga lu waajuram wax, nee na toog na un an ferme, at tëju ci néeg di sangu mbàjju, du wax ak kenn, su demee tuur ndox ñëwaat tëdd. Un an yaa ngi ci néeg, doo wax ak kenn, doo génn, amoo kenn soxla, doo wax.
Lu mu tàng tàng muy sàngu.
Waaw, mu ngi sangu. Xam ngeen ne nit simple mënul loolu. Macha Allah, mu nekk xale bu am wërsëg, bu am sens, bu maanaam bu xam nga en général dëmm yi ak jinne yi nit ku baax rek la ñuy dugg. Yaa ngi dégg, jour bu mu ñëwee fii ma xoolal ko, wax ko yaayam, ma ne ko kii kat li nekk ci moom dafa bari, te faj bi du yomb, du gaaw aussi, te man bugguma faj bu yàgg. Ma ne ko ñu waxtaan prix ba mu indi xaalis bi, ba indi ma téye xaalis bi xool ko, ma ne ko faj bi du gaaw, te man bugguma faj bu yéex quoi, parce que nit ñi duñu xam faj bu yéex ci, waaw, duñu comprendre. Ma ne ko noonu, ma jox ko xaalis bi, mu ñaanaat ma ne ma dimbali ma ngir Yàlla nga jël xaalis bi, n'est-ce pas? Dama ko delloo xaalis bi parce que man parfois damay gis feebar nit ki, ma gis feebaram, ma xam ne kii fajam day yàgg te dinaa ko mën a faj, mais du ma bëgg a engagé ay faj yi yàgg, parce que sénégalais non sénégalais xamul faj bu yàgg. Maanaam xamuñu faj bu yàgg, te aussi du ñu xam feebar bi ñuy indi tamit. Dañuy indi feebar bi nga xamante ne du feebar bi nga xamante ne da nga koy mën a faj léegi-léegi mu wër léegi-léegi. Am na feebar yi nga xamante ne su nit ki ñëwee tay tay nga faj ko tay tay mu wër tay tay mu ñibbi tay tay. Waaye tamit am na yenn feebar yi nga xamante ne su nit ki ñëwee tey dafay laaj mu jël ay garab, jël traitement. Man nag en général du ma bëgg sax feebar bu maanaam di faj nit mu yàgg. Moo tax parfois nit day ñëw sax mu mun ko faj, ma xam ne kii mun naa ko faj, su ma dugalee sama loxo ci moom dina wér, mais dama leen naan jéggal leen ma, parce que sénégalais xamul feebar faj bu yàgg. Mun na yàgg ñu ne yaa ngi dem ci sëriñ bi booba tey wëroo wala nangam, te xamuñu liñ la indil mooy lan. Est-ce que comprendre nga? Moo ngi nii, daf maa ñaan jour boobu, wallahi daf ma ñaan ne ma dimbali ma ngir Yàlla nga jëlaat xaalis bi. Moo ngi nii, n'est-ce pas? Dama ko ne mun naa ko faj, mais dama bëgg nga dem ba après. Mu ne ma dimbali ma ngir Yàlla, ñaanaat ma ne ma dimbali ma, yaakaar naa la sëriñ bi, gëm naa la, macha Allah. Delloo naa ko xaalis bi, mu delloowaat ma ko. Ah, ma ne kon naa ko jàppale. Depuis jour boobu noonu ma jàpp, ma commencé ko dimbali. Te xale bu góor bi comme ni ma effectivement daawul woon wax, même bu ñëwee fii du wax.
Daa mos na takk boppam.
Comprendre ne nee na mus na takk boppam.
Ci buum.
Pour xaru.
Dama ko fàtte wax, waaw.
Waaw, gis nga.
Dafa toog benn bés rek. Ci temps yi mu commencé laa garab.
Waaw.
Mu ne am na jinne bu bon bu ko xoon na takk boppam.
Gis nga.
Benn bés encore mos na fekk potu café, dama koy gis chaque instant, mu ne may ma juróom ma jënd café.
Dégg nga.
Ma dem jënd ñetti pot Nescafé yu ndaw, ma ne ko am léegi bul jëndati café. Bi mu takkee boppam, damay jaay ci tali bi, mais soriwul suñu kër. Ma jekki-jekki 5 heures jot. Comme nit a ma ne dama julli ji seen kër, tali ba laa daan jullee de.
Ma ne kon naa dem tali ba kër ga ma julli ji. Ma ñëw fekk sama borom kër ci dugg kër gi mu ngi toog. Ma jàpp dugg ci néeg bi. Gisuma ko, mais ma julli ba pare. Ma ne waaw, sama xel ana bàcc. Ma yëkkati sama rideau bi, dafa sama néeg dafa mel ni dafa am comme nii ruq ci ginnaaw. Ma yëkkati rideau bi, gis ko mu yëg ci ñaari bidon, yor benn morso. Ma ne ko looy def fii? Mu ne ma dara. Sama fit bi ne rës, ma génn. Ma ne sama borom kër ki feebar ku ko yor doo def ni ngay def. Diw maa ngi ko fekk mu tegale ñaari bidon, yor benn morso. Xaw ma na lu mu bëgg a def, mais mu ngi ci kaw. Sama borom kër nee na moom it wax ko ko dem de, jógul de. Mu toog lu yàgg doog a jóg, ñëw rek fekk ko takk na boppam di lang. Moo ko tekki.
Ci baat bi.
Takk ko ci sama ruq bi fi may toogee. Sama borom kër moo ko tekki. Mais dafa toog en général ba benn bés temps yi ma commencé bay jël ba muy jël garab yi, mu toog benn ba yaram bi tàng, muy wax, mu ne benn jinne bu soxor moo ma feeñu woon, ma takk ne naa takk sama bopp. Beneen yoon encore Nescafé laa ko jëndal. Ma ne ko moo gën ngay jënd chaque jour 5 dërëm café, denc ko, boo bëggee naan café nga jënd ci. Ma woon ko ginnaaw dem rek, mu daal di jël benn potu café rek xóoyal rek naan. Mu toogaat na benn bés encore, mu ne dañ ko ko naan loo woon.
Te gis nga loolu.
Potu café bi yëpp la
La sotti naan ko. Beneen yoon sama miiru buntu kër mos naa ko wax naa ko fi Thierno benn bés. Dafa jàppante ak benn magam, mu mer rek déjjati buntu bi. Doole boobu moom nit mënu ko am. Ba mu déjjatee buntu néeg bi rek génn rek, ma ne ko foo jëmee buntu bi rek ak fu mu ko dóor ci suñu miiru buntu kër, muy benn yoon miir bi egg ci suuf. Dégâts yooyu da ko daan def.
Léegi xam nga ne loolu nit simple mënu ko def. Xam nga ne loolu nit simple mënu ko def. Xam nga ne jinne yi dañu doy waar. Déjà commencé na naan utiliser garab yi, jinne yi amatuñu jàmm. Léegi dañu koy feeñu, amatuñu jàmm. Moo tax garab yi dafa am solo yii. Dégg nga, nee na bu laalee garab bi day mel ni, xam nga boo sangoo ñàmpeeg saabu ni ngay mel, da ngay olof, da ngay oyof, soulagé. Léegi nag garab yi muy sangu nii, jinne yi ko topp yëpp dañuy sonn, comprendre, du ñu am jàmm. Essayé nañ comprendre. Maanaam moom xel mi dañ koo yóbbu woon, dañu dafa xel mi dañu koo tourné woon, du maanaam du wax ak kenn. Mais ba mu ñëwee fii, ñu dugg ci traitement yi, ma koy jox garab yi vite fait bi, volcan bi muy naan di sangu. Bu njëkk, n'est-ce pas, garab bi daaw koo nangu. Waaw, mais léegi macha Allah, léegi léegi nii mu ne ma dafa bëgg, après da nga koy laaj, mu ne daf ma ñaan dara, mu ne ma ma may ko bu demee mu defar néegam, mu toog di mën a utiliser ay garabam. Te ki nga xamante ne daawul laal garab bi, parce que du woon moom, li mu daan àndal la, li mu àndal nag dafa bari, li mu àndaloon dafa bari. Waaw, léegi nag am na lu bari lu deñ li nga xamante ne deñ na ci moom, macha Allah. Su continuer garab yi aussi dina dem ba gën a am jàmm. Moom mii boo xoolee, yaayam wax na ko, nee na boo xoolee ba muy njëkk a ñëw fii ak léegi ute na, parce que nag dafa dañuy bëri ay jinne nag, du benn jinne ñoo leen di topp, du ñaar, du ñett. Léegi nag garab yi saa yoo sangoo am jinne bu yëngu génn, nga sangu am jinne bu yëngu génn, noonu noonu, macha Allah. Bu ñuy wàññi ci ay jinne, da ngay xool ne jinne yi bari ñoo génn ci moom. Kon nag moo tax garab bii dafa am solo, mooy vite fait bi nga xamante ne bu xonk bii, macha Allah, maanaam jinne yi mënuñu ko tenir. Dégg nga moom li mu expliqué, saa yu yëgee dara ci yaramam sax, su ko laalee day nekk, day nekk, parce que soo yëgee dara sa yaram du doon yow, day am leneen lu ñëw ànd ak yow. Mais boo laalee garab bi loolu day génn, bu ko defee nit ki day naturel, macha Allah. Kon nag mbir maa ngi noonu, faj bi yombul, yombul, parce que calculer toog na un an di tëju, du wax ak kenn. Léegi moo ngi ñëw di wax ak yaayam ak yooyu. Dégg ngeen lu mu wax, bu yëngoo, nee na yëngu na foofu, yenu bunt bi dóor. Am na tamit benn magam bi nga xamante ne daf koo dóor. Yaayam wax ma ko, ma ne ko bu yëngoo du nit ki, jinne mooy nekk ak nit ki. Soo dóoree jinne ngay dóor, te boo dóoree jinne mu won la boppam. Magam boobu yaayam nee na loxo yi dafa yàqu, dañ ko def ay lan, ay non, loolu ndoxum siti rek ngay gis, mais du ndoxum siti, parce que n'est-ce pas naan na garab ndoxum siti, mais du ndoxum siti. Liñ lay sànni image ndoxum siti la lay won, mais fekk du ndoxum siti. Nee na naan na ndoxum siti ba sonn dañul, ndax nag instant yu mu ko doon dóor jamono jooju du rakkam la doon dóor, jinne la doon jàmbaaranteel. Léegi nag soo ko humilier moom it mu def la baatinam, loolu moo waral lool. Léegi nag man yaay ji wax na ma ne ko moom it bu ñëwee ñu consulter ko, bu ñëwee ñu consulter ko. Kon soo yoree ku tawat, ku feebar di yëngu di kii, naxanteel ak moom, bul dóor. Gis nga fii barki Dembo Njaay ba mu yëngoo fii, Diop daf ko maîtriser parce que dañuy am doole. Fii boo xoolee ñi fi daanu ñëpp dañuy am doole, benn nit mënu leen téye parce que du doon ñoom, jinne yi ñuy àndal lañuy dañuy jinne yi ñuy àndal. Te boo xoolee li ñu yëngu-yëngu, man su ma ñëwee taxaw, maanaam seen xadar day wàññeeku. Waaw, kon nag macha Allahu, am na lu ma ñaan léegi, laaj ko lan nga wax sëriñ bi.
Waaw, mais Bàcc, yow lan nga ñaan ak loo bëgg? Lan nga ñaan sëriñ bi?
Waaw, man ci sama côté mag bi laay ñëwaat.
Waaw, moom ngay ñëw.
Man ñoo ñëpp dama leen a yéene. Moo tax même bu ma nelawee sax damay bëgg di leen jege. Sànq ma wàcc si suuf, loolu laa wax sama waa ji, gardien bu nekk si suuf. Mu laaj ma ana amaat ki ñëw fii, ma ne ko sama néeg bi sax moom laa ko dénk. Même bu ma joxasoowee bu ñëwee rek.
Amaat mooy sa mag.
Waaw.
Très bien.
Même lu ma gën lu ma joxasoo joxasoo, moom bu ñëwee rek damay wàcc lépp te xam ni ñëw na. Damay sama xel daf may indiwaat na ma kii mi ngi woon si mbedd bi ñëw na. Jël xamee naa ko, mi ngi nii moo toogaat, damay giifaat. Moom it ma dalal xelam, jox ma conseil mu dem. Bax ña ko ba su ma jaaxlee sax mère bi moom lay woo, ma ñëw wool ma amaat, kaay jëndal ma lii, kaay jëndal ma, damaa dem ba tënk loolu sama diggante ak moom. Di jëflante ak moom loolu noonu. Ndax gëm ni dina di même bu dul dara dina ma indil lu baax, dina ma indil dara. Dinañ xam ni ah kat ma jege na magam tuuti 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 tuuti. Moom it bu ñëwee dina xam ne dal na, sama xel dal na, moom it xelam dal na, mu dem.
Waaw, léegi bu ñëwaatee ci lan nga bëgg moom nga lan nga wax sëriñ?
Waaw sëñ bi, avant ñuy ñëw fii laa ko xalaatoon. Ma toog rek tëdd nelaw rek xalaat loolu. Ma ne su ma ñëwee fii war naa ñaan sëñ bi xaalis. Du fii laa ko xalaatee, avant maa ñëw la woon laa xalaatoon loolu. Ma ne dafa jënd tapis, jënd sama télé, jënd sama rideau toog.
Maanaam nga ñaan sëriñ bi xaalis pour jënd tapis.
Tapis ak télé.
Ak télé.
Ah, defar sama néeg bu ndaw nii.
Defar sa néeg bu ndaw.
Jàpp sama ñaambur.
Jàpp sa ñaambur.
Waaw.
Xanaa bu yàggee nga takk soxna nag.
Pour ñaan ko sëriñ bi.
Te waaw, te si moom laa ko xalaatoon nag. Waaw, ba ma te nekk si tamit bañ a fàtte loolu noonu. Ba tey jii nekk si tamit bañ a fàtte loolu. Ma ne mënumaa dugg tamit te waxuma ko. Te sama mag nee na ma lu tax yow boo jàkkaarloo sëñ bi doo ko sa soxla. Tey rek laa fexe amaat moom waxoon loolu, amaat ki may wax nii day ñem dee ko wax sa soxla. Occasion bi wax ko sama soxla. Dëggal tamit li garab yi, li ma garab yi di jàmmal. Waaw, li ma garab yi di jàmmal. Suñ dëkkandoo yi sax dañoo bëgg si may man may respecté garab yi. Suñ dëkkandoo yi sax bëgg nañ may respecté garab yi.
Parce que dañ xam njëriñ bi.
Waaw, moo tax.
Waaw Bàcce, man nag xanaa boo defaree néeg bi ba mu baax, sëriñ bi bu la joxee àddiya bi, xanaa boobaa da ngay takk soxna benn yoon.
Waaw, damay takk soxna.
Macha Allah.
Waaw waaw.
Ma ne ko macha Allah.
Téléspectateurs yi, ndeysaan, lii sant Yàlla rek, ah soxna si.
Bu baax.
Parce que nag lii yaakaaroo ko ci woon, xalaataloo ko ci woon. Tey boo toogee ma mu ne tey dafa bëgg defar néegam tey, ah teg ci takk soxna, def naa loolu sant Yàlla rek moo la war. Sëriñ bi, def naa ne loolu de yaa ko dégg.
Waaw, macha Allah, doyen moom boo gisee lii rek nga war a xam ne nit kaa ngi ñëw, nit kaa ngi sant Yàlla. Ndax macha Allah, ki daan tëju si néeg un an du génn, léegi moo ngi xalaat defar néegam, moo ngi xalaat jënd télé, jënd tapis, mais di xalaat soxna. Kon nga xam ne macha Allah nit kaa ngi ñëw. Kon nag loolu sant suñu borom la rek, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lañ noonu lañ ko buggee woon rek, maanaam parce que léegi moo ngi commencé waat bokk ci société bi, parce que dafa génnoon société bi, daawul xalaat dara, daawul wax dara, maanaam tëju rek, boo nee xaa mu énervé. Yooyu yëpp léegi moo ngi giif ba léegi moo ngi xalaat loolu. Macha Allah, du moom kese nag la ñu jaaree ñi, jaar nañ ci ay nit yi nga xamante ne comme nii la woon, jaar ak ñoom, faj leen ba ñu dellu si waat, solal leen, woddu leen, dimbali leen ba ñu mën a bokkaat ci société bi. Maanaam faj bi nekkul da ngay faj nit ki rek mu dem, da nga koy faj indiwaat ko ba mu mën a bokk ci société bi, di waxtaan ak ñoom, di kiyante ak ñoom, day dem macha Allah ba mën a bokkaat macha Allah. Parce que moom lu muy ñëw fi yëpp du wax, ñaari yoon la fi wax xaw ma ak tey.
Benn yoon la fi wax.
Waaw, gis nga.
Tey muy ñaar.
Gis nga, kon nga xam ne nit ki normal na. Kon nag sant suñu borom, julli ci yonente bi, ci kaw ci kanam rek lay dem ci lu baax, parce que ñun loolu lañ fi toogal pour jàppale jaam ñi, pour dimbali leen, pour macha Allahu indiwaat leen. Ndax yaayam dafa sonn si moom aussi vraiment macha Allahu, te dafa insister pour ma faj doom ji. Moo ngi nii, dafa insister pour ma faj ko, dafa insister, mu ne sëriñ bi dimbali ma, Yaakaar naa la, yaakaar naa Yàlla, yaakaar naa la, gëm naa la. Insister. Man tamit nag bugguma tas yaakaaram, moo tax man tamit ma engagé ko. Mais demoon nañ ba ma ne ko na xaar, mais mu insister. Man nag, ah, man tamit ma ne xaaral ma dimbali ko rek te Yàlla tax. Man tamit lu mu mën ma def ko ci. Saa yu ñëwee ñu jox leen garab, jox leen lépp. Gis nga léegi léegi lii nii sax dama ko préparé pour mu sanguwaat vite fait boobu ngay gis noonu, macha Allah. Dimbali ko rek, macha Allah. Garab yi tamit moom lañ ko préparé tamit, bu demee mu dimbali ko, maanaam mu koy utiliser bu baax a baax, muy gën a raxas yaram bi, yaram bi di gën a set, nit ki di gën a normal, gën a mën a bokk ci société bi ci kattan suñu Borom, macha Allah. Léegi nag daf maa ñaan télé, ñaan ma aussi pour jënd tapis ak yooyu, damay yëkkati xaalis jox leen, bu ñu demee ñu utal ko télé, utal ko tapis, n'est-ce pas? Defar néegam bi. Waaw, du noonu.
Dégg nga, kon nag wax nga sa soxla, dégg nga, sëriñ bi tontu na la. Man nag dama la laajaat parce que sànq ngoone am na lu la laaj, nee na xanaa ndax da nga bëgg a takk soxna. Ba ci question ma la laaj mooy est-ce que am nga koo gis? Waaw, jigéen koo xam ne ni tey boo yoroon tey da nga koy takk tey, koo labat.
Ku ma labat?
Waaw.
Waaw, waaw, bëri na de, am na ñu ma bàyyi xel de.
Déet waay, bàcc yow.
Waaw, bëri na de.
Ah.
Waaw, bëri na.
Waaw, bàcc yow mbaa du ah.
Waaw, bëri na.
Maanaam bëri nañ daal ñoo xam ne nii tey ñu ngi taxaw daal.
Ñu ngi taxaw, ñu ngi taxaw tamit di ma may xam seen may xam seen i xel ak seen xalaat si man, man it may xam seen xel ak seen xalaat si man.
Mais tey daal am na ci koo xam ne nii tey boo waroon tey dem jël daal, moom ngay jël.
Waaw.
Ah. Kon nag sëriñ bi loolu leer na.
Waa léegi nag nee ko.
Ah.
Na respecté garabam yi.
Waaw, garab yi.
Waaw.
Respecté.
Waaw.
Léeg-léeg gaa yi ñëw rek mun a sanguwuma wala diwuma.
Waaw.
Loolu moom du moom sax, yéen a koy forcer rek.
Waaw.
Parce que comme ni sëriñ bi wax rek, bu amee benn bu jóg ñur gu ñar ga rek, yéen a koy forcer, parce que boobu su bañee rek doonatul moom. Ndax nit ku nekk lu lay faj, macha Allah, ndax gis nga ni mu toogee nii commencé jàpp forme, kon kii ñaan na Yàlla bokkaat ci société bi bu baax a baax di doxal. Kon nag mi ngi nii jot boppam bu baax a baax. Boo gisee tey sax xam naa dafa am yaram, dafa changé bu baax par rapport ak bi ngeen fi daan ñëw. Boobu man tam maa ngi nekkoon ci traitement, daan nañ fi tase bu baax a baax, mais dafa tuuti woon. Léegi mi ngi leer nañ, ñu commencé di am yaram, macha Allah. Man yow laa gis rek moo tax ma xàmmee ko, mais xàmmee ma ko woon.
Dafa dem ci coiffeur bi rek ne ko woon ma sama yaay bu ñëwee fay.
Waaw.
Wallaahi azim, dama romb waa ji rek mu ne ma sa doom de wat naa ko, man sama doom mu ne ma bàcc.
Waaw, xam nga ku dem ba xalaat nee na sama bopp bii baaxatul, war naa ko mën a watu, war naa mën a baaxaat, bokk ci société bi, nga xam ne kon kii macha Allah xelam mi ngi dellusiwaat. Kon nag garab yi moom boo gisee mu bañ rek, jàppal ne du moom. Waaw, kon nag yéen a koy forcer, naxanteeg moom rek ba mu jël li nga xam ne moom mooy garab. Ndax jinne moom doo ko ne kaay laal garabu Thierno Moule Sow muy ñëw di nangu, amul fenn. Soo gisee mu bañ rek, xamal ne kii doonatul moom, macha Allah. Ndax man mii daf ma daan dal pour ma doon jóg lal sama garab sax dañ ma daan nelawloo, ma xam ne lii tey bëgguma ko, du ma bëgg garab yi. Kon nga war a xam ne yow boo ko jëlee laalee sa bopp rek, nga xam ne moom moo fi nekk. Ñu taxaw ci bu baax a baax, comme njaboot gee tamit, yaay njaboot nga mu nekk ku baax. Kon parents yu bëri ñu ngi dund li ci biir kër yi, nekk ak seen doom yoo xam ne dañ leen di takk, xaaj bi sax dañ naan dafa réew, dafa def nii, daf bëgg histoire, te fekk ne réewul. Ndax histoire neexul, xuloo neexul, jàmm moo dàq lépp. Boo gisee nit koo xam ne nangul nekk ci jàmm rek, doyen, nga war a xam ne am na li ko topp, mooy maanaam mauvais esprit yi nga xam ne ñooy topp doomu aadama yi di dugg ci ñoom, di leen di dugal leen, di leen yóbbu ci beneen vibes boo xam ne bokkul ak bi ñuy dund. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, moom mi nga xam ne moom moo fi nekk. Li may wax ci saa su ne, du ñuy seen ci écran bi rek ñoom la Thierno Moule di jëflanteel, waaye nag moom dafa dem ba tane am ñëw di soxlaam ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi, ànd ak ki nga xam ne moom mooy yaayam, moo tax ñu gën a am sawarte wan leen ko. Mais nag ñu mel ne moom, ñi nga xam ne dañ fiy ñëw te duñ leen filmer bari nañu lool, ñi fees dell te duñu daanu, yaakaar naa ne ñoo gën sax ñi nga xam ne ñoom ñoo fiy ñëw rek bu ñu nee mbiriñ bàcc ñu daanu. Kon nag macha Allah, lii yëpp nag di gërëmaat sëriñ bi rek, di ko sant bu baax a baax, ndax ci baaxam ak yërmandeem ndeysaan mën a yëkkati xaalis di ko ko may, ndax mu nekk patient macha Allah boo xam dafay.
Dina ci mën a am écran plat bu ndaw.
Waaw.
Mën na ci defar yu bari.
Ndeysaan, waaw, mi ngi noonu.
Waaw.
Mi ngi noonu, jënd sa moquette, jënd sa jënd sa écran plat bu ndaw.
Kon nag Kan ci? Non, non, bàyyi ko moom mu ñëw jël ko, moom moo koy jël bàcc. Voilà, c'est remise symbolique bi.
Macha Allah.
Waaw.
Nga ñaanal sa sëriñ.
Jënd si télé, mën nga ci am écran plat bu baax.
Acca. Acca, kontel.
Am ci salon.
Kontel.
Waaw, sa moquette defar ba mu baax, waaw.
Kontel.
Ah, tey de bàcc sa sëriñ bégal na.
Waaw.
Alhamdulilah rabbil alamina. Ñu sant Yàlla bu baax a baax.
70, 80, 90, 100. Waaw, lii su ma demee, damay jël 30 000.
Waaw.
Suñ jumaa ji ñu defar, ma yóbbu, mu jël 30 000, mu yóbbu ko si jumaa ji.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Leneen li si des. Ah, ma defar sama néeg, jënd sama télé, jàpp sama ñaambur.
Tëgg garaa muse nag, xaar am jabar nag ah.
Dégg nga alors.
Macha Allah.
Xam nga ne.
Lu ma ci ne, lu mu ne jàkka ji rek man ndeysaan.
Mu ci gën a kontaan ndeysaan.
Suñu jàkk, suñu kër, jàkk ji suñu biir kër lay julli.
Ndeysaan.
Dañ ko toj di ko defaraat. Tali Diallo laa dëkk, su jumaa ji juste.
Waaw, foofu dinaa fa yabal sama gaay yi.
Tali Diallo.
Ñu def dara.
Def fa reportage, waaw.
Tali Diallo ñu ngi yalwaanal jumaa ji. Dañ ko tojaat di ko defar, di ko kuulewaat, incha Allah.
Waaw, kon nag mbokku téléspectateurs yi, defe naa ne lii li tubaab di wax li c'est inédit. Lii moom xam naa ne duñ koy faral di gis ci maanaam duñ koy faral di gis di ñëw di faju si sëriñ bi faj la ba pare yëkkati xaalis, nga wax ko sa soxla, mu may la xaalis. Defe naa ne léegi fii rek lañ koy gisee. Kon nag dégg ngeen bàcc moom tamit xale la ci at, mais ndeysaan gis nga yaay ji, elle est très émotive, yaay ji mu ngi nii di jooy Parce que lii aussi dafa daw yaram.
Yaay jaa ngi noonu sax. Ndeysaan Di jooy.
Parce que
Dafa daw yaram bu baax.
Tey Bi sëriñ bi yëkkatee tey la somme de 100 000 francs, bi ko bàcc waxee mu yëkkati 100 000 francs ne ko am jox ko ko, muy lim 100 000 francs yi njëkk a génnee 6000 pour jàkka ji.
Ndeysaan mi ngi noonu.
Defe naa ne lii moom daw na yaram.
Ne xale bu am wërsëg la woon. Soxna si ñu ngi lay gis nga tuur.
Daw na yaram te defe naa ne sëriñ bi kontaan na ci trop.
Sama xol moo fees ndax lii ci sant Yàlla la bokk. Ci sant Yàlla la bokk.
Waaw.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëñ bi toog, ndax lii lépp moom la. Ba may ñëw ci moom, fu ne dem naa fa. Papam dafa jeexal tàkk, fu ñu dégg maa mën ñu dem fa. Mais keroog bañ ma wanee vidéo Thierno Moule, daf ma ne Yàlla suñu borom daf ma ne yóbbu ko foofu. Dama ci taxaw rek, damay dem, damay dem. Jour bu may indi Thierno addiya, wallaahi azim, damaa bokk natt 10 dërëm lekkuma ko ci. Ma ne sama doom jaral na ma lu ne, ndax doom ci bucut lañ ko daggee, su wéree mën la wéral. Kon nag maa ngi sant Yàlla, di sant sëñ bi, waaye lebal nga ma loo xam ne dinaa la ko fay ci kaw suuf. Yal nañ fi Yàlla bàyyi.
Allahumma.
Yal nañ fi Yàlla bàyyi. Sow, jërëjëf, jërëjëf, ndax lii mosuma ko gis fenn, di la faj, di yëkkati al sa alalam di la ko jox, fii la amee.
Noonu lay defal ñëpp.
Thierno Moule Sow, amoo morom ci àdduna bi, amoo morom. Yal na la Yàlla taxaw, yal na la Yàlla aar, barki Seydina Mohamed.
Dimension, c'est vrai, tey marabout bu prévoir encore sa dimension sociale, dañ ko yàgg di ko wax, yàgg di ko gis. La may faral di wax rek ne bu liggéey ak loxo ndeyjooram, daf koy génne ci loxo càmmoñam, delloowaat ko ci jaam yi, delloo ko ci askan wi. Te day def naa ne lii prévoir na ko. Kon nag sëriñ bi, xam naa ne kontaan nga trop.
Ah, sant Yàlla.
Surtout que yow, wax dëgg Yàlla, docteuru jàkka nga. Docteur jàkka nga, docteur jumaa nga. Fu ñu ko tuddee rek, defe naa ne nga gis ci sa bopp. Te ba xale bi yëkkatee léegi ne 6000 daf ko yóbbu ci jàkka ji, ndax jàkka ji moo kër ga ñoo tax vraiment nga kontaan ci trop. Kon nag mel na ni jàkka ji sa loxo dem na fa. Vraiment loolu nag. Voilà, donc dégg nga, voilà, donc TMS dinañ fa dem incha Allah. Sëriñ bi dina am benn ndimbal boo xam ne dana ko dugal ci jàkka ji, parce que moom defe naa ne moom comme que léppam Yàlla la ak yonent bi ak diine. Tey ku koy oo ci affaire jàkk moom, oo nga ko ci milieu am, oo nga ko ci lu mu bëgg, oo nga ko ci lu mu gëm, oo nga ci li koy gunge, oo nga ci lu muy wéttalikoo, muy sallallahu alayhi wa sallam ak alxuraanul karim. Kon nag bàcc, ñu jox la rek looy wax quand même, maanaam looy wax sëriñ bi.
Waaw, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Musiba ak balaa ak pexeem noonu. Ak bët si yoonam. Dem ak dikkam, ñëwam. Guddeem ak bëccam, fépp fu mu nekk rek. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam. Loolu rek laa koy ñaanal. Incha Allah rabbi.
Donc ñuy wax téléspectateurs yi ne leen TMS bi dina def nag reportage, ñëw kër bàcc, ñëw ba kër ga seet si ko vraiment jàkka ji aussi, sëriñ bi yëkkati la muy def ci jàkka ji mu def ko incha Allahu rabbi, comme na mu ko daan defee démb ak bërki démb. Kon nag defe naa loolu mooy témoignage yi. Gis ngeen ndeysaan waajuram bu jigéen tey kontaan na trop, ah, ndax liñ naan lu nekk ci xol day daal di feeñ ci kanam, te defe naa ne feeñ na ci kanam ndax tuur na léegi ay xéewal. Vraiment loolu nag muy mbégte ak kontaante boo xam ne ni tey moom xam na fu mu commencé waaye xamul fu mu yem, ndax li ko xam ne sëriñ bi defal na ko ko, nee na lii moom wax dëgg Yàlla moom mënu koo fay sëriñ bi, mënu koo fay sëriñ bi. Kon nag ki nga xam ne nag moom mooy borom mbaar mi, ah, moom la koy bàyyi rek muy sunu borom bi nga xam moom moo ko sàkk, yóbbal ko ci kaw suuf pour muy dox mission. Mission boobu nag mu koy matale ak jaam ñi.
Kon nag mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen gërëm bu baax, vraiment di leen wax ne lii ngeen gis ci les images, vraiment kenn, maanaam kenn mënu ci yokk dara ngóone. Waaw, kenn mënu ci yokk dara. Patient boo xam ne nii ñëw nga, ñu consulter la, defal la traitement, jox la garab, faj la, nga wax sa soxla, ñu yëkkati sa xaalis daal di lay jox. Defe naa ne fii ci kër Alaaji Thierno Moulay Sow.
Loolu yàgg na ko def. Defal na ma ko man mii.
Dëgg la, dëgg
Defal ko keneen ak keneen ñoo xam ne ñaar ak ñett du ñu yëg, ba nit ñi ñooy mujjee naan keroog ba ma fi ñëwee Thierno lam ma defal nangam ak nangam.
Dëgg la.
Mu yëkkati ay garab di la jox, yëkkati alalam di la jox. Muy man di sama morom. Kon loolu yàgg na koo def. Macha Allah, te ñaar ak ñett sax duñ ko yëg. Kon nag Thierno Moule Sow dañ koy sant rek.
Dëgg la.
Ndax mu nekk marabu boo xam ne moom toujours dafa bëgg social. Dafa bëgg di dimbali doomu aadama. Bëggul gis nit kuy sonn, bëggul gis nit kuy jaaxle, bëggul gis nit kuy am tolof tolof ci saa su ne. Ndax lii weesagul kër gi nga xam ne da nga fay nekk di faj ay nit, nit ñoo xam dañuy ñëw di faju, gëj ngeen xamante ci Adama ak Awa, nga yëkkati togg di jëkk. Tey rek mi ngi ni ay ginaar nag lu nekk la ñuy rey ci kër gi di ko teralee ñan ñi nga xam ne dañ fiy ñëw rek. Ñu ne déete waaye mu jëndaat di nga xam ne mooy clinique 246 millions et poussière, nga daal di koy jënd. Ndax lan? Nga ne damaa bëgg samay patient di nekk à l'aise, dama bëgg samay taalibe yuy ñëw ci man dañuy nekk à l'aise, ba tax mu jënd immeuble boo xam ne R+3. Macha Allah, keroog bu ñu fa demee ñun ñëpp suñu xol yi dañu sedd, nelaw ma ba bët set. Dama ne ndax Thierno mii li jëndee nag naan kii du nit, man gëm naa ne du nit, parce que kii du nitu kase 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 kase. Ndax nit ak nu mu mel ak alal nu mu saxee ci doomu aadama, kon nit du ko jël rek ci saa solo ay millions yu bari nga ne dama koy def ndax sama clinique, dama koy def ndax samay taalibe. Kon nag dañ koy santaat, di ko gërëmaat, di ko ñaanal rek gudd fan ak wér gi yaram. Li may wax ci saa su ne, ku mu bokkal dimbali na la, ku mu xam dimbali na la. Patient yi fii ñëw sax di ko faj sax, parce que yow tey jii boo ñëwee fii ci kër gi di faju, da lay mettre à l'aise, taalal la clim, clim bi xaalis la, te xaalis boobu tey récupéré na ko ci yow, mais dafay delluwaat ci yow. Clim bi rek courant, ku ne xam ne ne clim bi rek day jël courant. Ñu ne déeta waay lekk ak naan, manger boire, nga toog ci ay fauteuil yu baax, macha Allah, añ, reer, ndekk, eau minérale nga di ko naan. Kon Thierno Moule Sow li am këram gi amul fenn. Li ñu wax rek mooy yàlla na ko yàlla fay ci saa su nekk, doyen.
Jërëjëf Ngoné, effectivement wax nga dëgg, parce que nag moom defe naa ne jaam ñi ñoom ñoo ko tax a jóg, xam na loolu. Wax nga dëgg, clinique bu bees bi incha allahu rabi ñu koy waajal. Am nañ chance dem fa sànq visiter ji ko, waaye wax dëgg yàlla bi ma ñëwee dama yéeme, parce que nag defe naa ne fii kuñ ne maanaam marabout traditionnel moom moo fi installé, nga ne déedéet, parce que quand même commodité yëpp nga fa, luxe yëpp nga fa, macha Allah. Vraiment mu nekk immeuble boo xam ne nii foo ko natt rek ci taar rek passé na ko. Waaw, ci côté yëpp nag. Loolu yëpp mooy c'est vrai que tey patients yi nga xam ñooy ñëw ak ñi ñuy àndal ak ñi may seet si, bëgg naa bu ñëwee vraiment ñu nekk dans d'excellentes conditions vraiment de séjour. Kon nag defe naa ne loolu mooy li muy wax tout le temps, nee na yàlla bu la teralee da ngay wan ne yàlla teral na ma, te moom defe naa ne moom mu ngi wane ne yàlla teral na nga ko. Loolu nag façon sant yàlla la encore, parce que yàlla moom li mu yor du jeex mukk, te nee na jaam yi rek moo tax ma di ko yor di ko joxe. Kon nag boo leen ma sant rek ma dolli leen. Donc defe naa ne loolu tey muy témoignage yoo xam ne dégg nañ ko, vraiment kontaan ci trop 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 trop, parce que nag xam nga nag soo yoree sa mbër nag da ngay bugg muy daan, parce que bu daanee da ngay mën a jubiler. Ah, te ñun loolu moo ñu jàpp fu ne nii, moo tax yu mel nii vraiment tàmm nañ ko sax, waaye dañuy gën di kontaan, di gën a am fierté, di gën a mun a aussi vraiment tamit di def ay témoignages. Mais man Ngoné, li may wax rek daan ne dinaa la dinaa des na tuuti, ñun bu ñëwee dañuy téye micro yi di ko tàllal patients yi, di ko tàllal accompagnants yi, parce que ñoom témoignage yi li nga xam moom la ñuy dund, ñoom ñoo koy waxal seen bopp, ñoom ñoo koy waxal seen bopp. Waaye bàcc moom xaw ma kan, waaye tey kontaan na bàcc nag. Ñu ñaan yàlla nag bés sa yaay ñëw nag daal di jàppal la bés nag, parce que nee nga ci ñi ngay gis am na ci koo xam ne nii nee nga gis nga ko, te xam naa ne daal yow li mbëri naan teg nga fa sa bët. Bu soobee yàlla, yàlla na yàlla yëgali yëpp ba TMS ñëw nag vraiment gungale ci événement bu rëy boobu. Donc loolu lañ leen indi loon vraiment ci témoignage ak ci image, di leen jox dig daje léegi ci yeneen témoignage ak ci yeneen reportage à la TMS TV, ici au cabinet médical de El Hadj docteur Thierno Moulay Sow. À tout à l'heure.